Et la chaîne des bonheurs. Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo nag, moo xam ci biir réew mi ak bitim réew, da ngeen daal di abonné ci seen bi di Solution TV te bu leen fàtte bës cloche notification bi.
Asalaamaaleykum mbokki internet, yéen waa Solution TV, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu seen tur ak si seen sant, di leen jox seen wàccuwaay. Ngeen taamu seen site bii di Solution TV, nekk fii ci diwaanu Soura jàpp Guédé. Ñi ngi jéggalu nekk suñu mbokk internet yépp ak ñi nga xam ne ñoo ñuy béggee ak abonné yépp, ndax pause bi yàgg na avant màggal la Touba ba léegi la. Lu ko waroon nekk ci ay réglage, di defaraat, di yeesalaat suñu studio bu bees bii. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Émission yu ne yëpp dafay dawaat, moo xam chronique sport bi ngeen taamu te bëgg ko te bëgg ko seen bopp, ak li ci réew mi, ak émission diine ji Dóor waar, ak émission yi nga xam ne daanaka daan na fi daw, muy mel ne ëtt soxna yi. Man nag émission bu may présenté di chronique sport, danañ ñëwaat ak yeneen facette yu bees, dugg ci qualification coupe du monde yi, dugg ci championnat bu Sénégal ak coupe d'Afrique bi nga xam ne moom la ñëpp di waajal, nga xam ne mi ngi war a commencer le 9 janvier jàpp 6 février, di amee fële ca dëkk bu mag bii di Cameroun. Danañ wax ci Ligue des champions, danañ wax ci joueur Sénégal ak joueur africain yépp. Buñ paree nag li ci réew mi moom émission politique la, émission boo xam ne spécial Solution TV ñoom ñoo ko tànn indil leen ko, comme na woon duñ bàyyi dara. Kon nag suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di xam ne Solution TV dafa ñëw ngir dab seen bànneex, ngir jox leen lu bees tàq. Balaa boobu nag damay nuyu commissaire Ndiogou Mbaye, commissaire Diédhiou, ñoom ñëpp ñu ngi leen jox seen wàccuwaay, ak ki ñuy wax chef Dem ak chef Diédhiou. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni Solution TV dab seen bànneex rek la nekk, équipe bi yëpp mat na. Wasalaam, jërëjëf, jërëjëf.
Solution TV est une chaîne réelle et la chaîne des bonheurs. Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo nag, moo xam ci biir réew mi ak bitim réew, da ngeen daal di abonné ci seen bi di Solution TV te bu leen fàtte bës cloche notification bi.